Enregistré naa kii ngeen dégg ko. Yella off. Xaaral ma xool ndax enregistré naa Yella off ngeen dégg ba ma woowee. Fu ma la gis naa rey sa ndey, man ngay defal vidéo di ma saaga. Ma ne ko kattal sa data ndey waay, aw ma jot, dëggal sa ndey fële coupé. Man dama am jot bu may wax ak Yella, man aw ma jotu ku feebar. Yow Yella, ku la rey rey, ku la laal rey la. Problème mu bopp nga am, feebar moo rey sa mag ju góor nga génn àdduna. Yow ñu sampal la ay sérégal, jël ay fiir jaarale ko ci sa nopp yi, génnee ko ci bakkan yi, génnee ko ci fi ngay dayee ci tun gi. Yow doo dëgërul tuuti tuuti da ngay dee. Wax nga ba dee. Patriote yi moom duñ sa morom. Bàyyil Sonko, nekkal ci leneen. Fii gars yi chaque jour dañuy téegal sa ndey. Buñ la fayee tax ngay wax loo wër ta wax. Maye ma ñëw. Is xayrar xatta marada Mamadu jàngal iqra bismi rabbika. Ah, dégg ma ñëw. 2 minutes ma xool vocal bi. Déglu leen Yella off moo ma woo tey, déglu leen. Dégguma de.
Adama.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Xam nga ne ni que bés boo taseeg man fu kenn nekkul, dinaa teppi sa jobu ndey, xam nga loolu. Man du ma la mës a baal.
Yow Ubbil sa data ndey nga naan ma dana tase. Yow kattal sa ndey gëmoo dara nga may woo naan man ngay tax di saaga doomu xaraam ñi ngay toj sa cottu ndey.
Te bés boobu bu ñu tasee bu ñu tasee dinaa damm sa loosu ndey dinaa katt sa yaay. Gis nga sa jabar sa jabar sa jabar boobu noonu.
Tojal sa cottu ndey, ubbil sa lëfal ndey gaaw. Ah, Yella off moo ma yee tey, nee na vidéo bi ko metti, vidéo bi ma ko defal, nee na vidéo bi ma ko defal moo ko metti, mu woo ma tey osé ba dee. Moo ma woo de, mi ngi ak sama numéro, moo ma woo tey di kaas, moo ma woo di kaas. Yàlla bàyyil Sonko ak Ousmane ak Diomaye, ñii dañuy liggéey réew mi te ñu la. Yow Casamance nga, yow kii nga dëkk, yow malien nga, doo sénégalais. Da ngay dem Mali nga kaas fa foofu ci waa Mali yi. Yow ivoirien nga, dew da ngay dem ci zone boobu. Gars yi la xamul, mais man xam naa la, kii bokkul ci sénégalais yi. Mais yéen yéen a ko bëggoon a def sénégalais ba may toj cottu ndeyam ngeen koy jàppale. Fii lañ jëm. Déggaloo, kii ivoirien la, kii maanaam du sénégalais, day mbubboo turu Sénégal, du sénégalais. Ngeen boole ko seen biir rek. Ah, muy duul mu woo ma naan ma Adama, fu ma la jàpp naa damm sa. Ma ne ko tojal sa cottu ndey fële. Yàllaa off sa data ndey, Yàllaa sa data ndey ba lay ngente paa bi la tudd data ndeyam. Sëriñ ba doon tëfli naan doom ji tudd nañ ko Yàllaa off tuunu ndeyam. Ña doon togg seen data ndey, ña doon xolli soble ba seen tuunu ndey, ki doon maquillage sa yaay lëfal ndeyam, docteur gi doon génnee liir bi tuunu ndeyam, ña ñëwoon ca xew ma seen data ndey, ñi doon araw laax yi seen tuunu ndey, sa yaay ki ko xottil yére bi data ndeyam muy sa papa, ki ñëw sa tisu yaay bi ba nga juddoo data ndeyam, ki doon wat liir bi def ko nel tuunu ndeyam, ña doon baas baas ba data ndeyam, bongo man ba ko doon animé lëfal ndeyam ak bongo yi, tama ya fa nekkoon seen data ndey. Bu doyul ma dolli, ñan ñoo ci des? Ñan ñoo ci des? Dama ne ñan ñoo des ci xew ma? Bindal leen ma ñan ñoo ci des. Invité yi seen data ndey, soow mi ka ko wayal, pël yi doon defar soow mi pour ñu naan laax bi data ndeyam, ku des géwël yi seen data ndey.
Ña ñëwoon ca xew ma naan Yàlla sa yaay dafa liggéey sa kër baay, seen data ndey géwal yooyu. Waaw, jaam yi seen data ndey. Kan moo des? Ku des yéen? Ñi doon togg ceeb yi seen data ndey, laax yeeg ceeb yi yépp ñi ko tontu, ñi ko togg seen data ndey. Ña doon digal sa yaay ne ko lii nga war a sol wala waroo ko sol, data ndeyam. Chauffeur bi doon yóbbu sa yaay muy maquillage, data ndeyam. Oto ba mu duggoon ka ko doon dawal, data yaayam. Oto ba tuunu ndeyam. Ku des? Bàjjan yi seen data ndey. Ku des? Ki wat liir bi, wax naa ko léegi, tuunu ndeyam. Photographe bi, waaw, data ndeyam. Ki doon photo sa yaay ak ki la photo yow ba nga juddoo, seen data ndey. Ilimaan bi, chauffeur bi ko doon dawalal pour mu ñëw tudd doom ji, data ndeyam. Ilimaan ba ci boppam tuunu ndeyam. Ku des? Lawbe yi, lawbe yi ñëwoon ca xew ma si sa xew yow yelaa, seen data ndey. Ku des yéen? Njëkk yi seen data ndey. Yàllaa of de réewul, day reewantalu rek. Kan moo des? Non, géwal yi seen data ndey. Waa koñ ba seen data ndey. Koñ bi nga juddoo seen data ndey. Waa koñ ba manqué woon ñëw ca ngénte la, seen data ndey. Képp kun annoncé ne sa yaay amoon na doom ju tudd Yàlla, data ndeyam. Nopp yi ko doon dégg seen tuunu ndey. Ña daan waajal xew ma seen data ndey. Ña bëggoon a ñëw ca ñëwuñu seen tuunu ndey. Ña amoon empêchement ci xew mi seen data ndey. Ña waroon a toog, waroon a dégganteeg sa yaay téléphone naan ko ndokkale, seen tuunu ndey. Ñi woo sa yaay seen data ndey. Yàlla sa tuunu ndey. Waaw kay, léegi nag off. Maanaam yow da nga xamul Sénégal ni muy doxee. Ba nga commencé, xam nga gars yi, déglu ma wax la nag, gars yi, xam nga kañ lañ xam sa foo? Dan laa bàyyi ci biir rek. Xam nga kañ la? Mooy ba nga commencé di xeex King Saliou muy pari foot, ñu di la jàppale, xam ne yow pari foot ngay xeex. Mu dem ba mujj yàgg nga bo ñu fay la, nga boole ci Wally Ballago Seck. Gars yi naan la waa Wally lu mu def, nga ne day way Adamo te day way King Saliou, day parier te mu bàyyi leen fa, acharné wu ci Wally kese. Ba boobu la gars yi xam ne yow li ngay xeex ak lii méngawul, naaféq nga, xaalis ngay jàmm te nit ku toj sa cott day nga. Booba la gars yi xam yaay kan, booba la la démasqué. Tey nag ñu jaar ci suuf neexal la xaalis, nga taal sa live. Waaw, wan Sénégal gars yi lu def laa bëgg a xam. Lu wax nag mu ne moo ko xam. Yàlla 1 2 3 bu mu ne la non, on est des gens, on est des gens là-bas, j'ai envoyé mes avocats les documents, vous m'envoyez le pétition, on va signer le pétition, on va le régulier, il faut signer, dama koy mettre ci karoso bi yóbbu ko. Yow sa baay sax dafa mën a jële nit Italie. Sa baay, waxuma la Sénégal de, sa papa mënut a jële nit Italie fii nii ci dëkk Italie bii, maanaam Milan, yóbbu ko Bergamo te 40 minutes la. Maanaam yow sa baay mënumaa jële Milan yóbbu ma Bergamo, waxuma Sénégal, 40 minutes distance laa wax, Bergamo ak Milan. Sa papa mënumaa déplacé wu Milan yóbbu ma Bergamo. Man yàllaa, man benn affaire laa lay laaj, nga bàyyi Ousmane Sonko ak Diomaye, nga tontu ma ci, mooy pétition yi nga doon signéloo nit ñi fa mujj. Man musumaa gis plainte, musumaa gis fooy, kenn musumaa woo, te maa ngi Italie, ñëpp xam ne maa ngi Italie te musumaa gis plainte. Ana pétition yi ñi koy signé fu ne? Avocat yooyu yeex na de. Man de bu ma la bëggoon a tëj di nga jot sa plainte. Barke Serigne Babacar, sama avocat bu déposé plainte tey, semaine bii di ñëw di nga ko jot sa kër. Yow un an on signe une pétition pour Adamo, pétition pour Rox Cheikh Ahmed Cissé, ah tout consort là, pétition wala pétition bi moom xanaa, ah ana pétition bi? Boobu ba tey mosu ñoo gis pétition. Soo bëggee nga ñëw ma invité la, laaj la ko. Kaay fii sama live bi, woowal leen ma yàlla ne ko mu coupé live fam bi ñëw fii, ma laaj ko pétition yi fa mujj. Pétition guddi, pétition bëccëg. Bu waxee nag nga ne yaa xam lépp, sa bopp rëy bi ngay mel ne ah ramasse katu keccax. Yow loo xam pétition? Ana pétition yi fu mujj? Waxoon naa la nag, bul fàtte nag booy signé pétition bi, police bi ngay dem, police yi fi may porter plainte seen data tey.
Yooyu tamit bindaale ko, waxoon naa la ko. Data nday président France bi nga dëkk, Macron, tuunu ndeyam pour maanaam plainte bi bu ñëwee mën a gaaw. Wax naa la ko, waxaat la ko. Yow sa data ndey, police yi bind plainte bi seen tuunu ndey, Macron data ndeyam ak avocat yi. Wax naa la ko ñaari yoon. Juge bi tuunu ndeyam. Waaw, juge bi war a fëgg taabal ji naan Adama àtte nañ ko wala Yàlla ak Adama mooy taxaw, juge boobu data ndeyam na jot ci dossier bi. Waaw, léegi nag non, kii dafa ñàkk jom. Bu ma wowul woon téléphone lii du am de, mais mu woo ma téléphone naan ma ah kattu sa ndey fu ma la jàpp yaa def ci man vidéo. Ah vidéo kañ la daan bañ vidéo? Moo tax yéen a ngi koy xaw a rey. Vidéo daawu ko daawu na naan daawul faale vidéo de, waaye vidéo bi dafa dal commentaire yi saf. Waaw, data ndeyu Yàllaa rek ci commentaire yi, gars yi commentaire yi data ndeyu Yàllaa. Waaw, na koy gis xol bi di dagg, mu xam ne Diomaye ak Ousmane Sonko du nu moroom, kenn du leen laal. Président kenn du ko laal. Gars yi dañoo pare de, maanaam gars yi man xoolal, man barki Serigne Babacar Sy, man mii di wax ak yéen nii, man xoolal damaa jege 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 Farba. Farba nekk sama waay, may dégganteeg moom guddeeg bëccëg. Mais xam nga problème bu amee te dugalul la ci, xamoo nu problème bi demee, xamoo fu mu jóge ak naka la affaire yi demee, da ngay noppi nga dal. Man looloo tax ma ne tekk, te man sama xarit la, sama xarit la, kenn woowuma, kenn waxuma dara, xawma dara, yëguma li xew, li xew xawma nu mu demee, lanu koy toppee xawma ko, Farba moo def wala deful xawma, fam jóge ak nu mu demee xawma. Léegi bu fekkee damay dem ba wax te man xawma li ma war a wax ak fu ma koy teg, du ma noppi. Moo tax ma ne tekk téye sama bopp. Ku ne di tarara yi rek yée waaye du ñoo ñëpp seeni poste la ni jaamu, nekkuñu fi pour wax. Lu ma ci wax fen parce que xaw ma ko. Bu ma defee laay pour défendre Farba Ngom, lu ma koy défendre sàccul xaalis, ndax loolu bu ma tegalee kaamil mën naa waat ne Farba Ngom sàccul, moo sàcc. Ndax bu ma tegalee kaamil man mën naa waat ne Farba Ngom a sàcc, wóoruma. Ña yore dossier bi ñoo ko xam, la tax ñu téye ko ña ko yore ñoo ko xam, moom li tax mu dem fa moo ko xam, xaw ma ci dara. Défendre nit dafa am fu ñu koy teg, da ngay xam ki ngay défendre, ndax yow leer na la li ngay défendre moo am, leer na la yow ndax kii ngay défendre nii am na raison wala amul raison. Du dëgg. Dem leen ngeen ci commentaire bi nga ne ko kattal sa ndey wuyu Adamo, yéen ñëpp ma ngay live, xam naa maa ngi leen di seetaan, ña fay dem di bind ko demal wuyu Adamo, yow lay xaar mu ñëw fii moom la na wàccee ñëpp. Ñoom Saara te ñoo ñëpp samay doom lan, ñi mu yéegal foofu tim boobu yëpp sama tim lan bopp, samay groupe bopp lan, sama doom yooyu barke Serigne Babacar Sy xamuñu kenn ci ay politiciens. Saarata Jibaa bu lekkee wala mu naan man la, bu dundee dund gu baax man maay woo ay nit ne ko teral leen Saarata, sonn na ci Macky Sall, sonn na ci président, barke Serigne Babacar Sy. Saarata ah li ma séq ak moom sama diggante man ak moom, man rek maa ko xam, mu yem ci moom. Ñooñu samay doom lanu, maanaam papa lanu may wax, nekk samay doom. Ñooñu ñëpp bu ma ne leen noppi leen bu leen waxati du wax. Ku ma ci woo téléphone ne ko génnal ci coow li dootoo ko gisati, ndax samay doom lan, ñoom xamuñu kenn, man lanu xam, man lan miin, du dëgg. Léegi soo leen fekkee Yàllaa of foofu nee leen ko wuy leen Adamo. Amul benn problème, ay ñoo far, amul problème.
Dara de dinaa leen ko xamal, Adamo mi moo gën Yàlla of mi fuuf, parce que Adamo ñëpp xam nañ ca la ma ne, ma nga ca musul fuu, musul changé. Ma nga ca saagaam ya, ma nga ca kaaya moom daal.
Waaw, ku def li yow Jëlal ma yow, kii kan la yow?
Dinaa leen ko xamal.
Jëkk si kin bi yow kii kan la?
Moo gën Yàlla of mi fuuf.
Li nga wax de dëgg la nag.
Ñëpp xam nañ ca la ma ne, ma nga ca, musul fuu, musul changé, ma nga ca saagaam ya, ma nga ca kaaya, moom daal lu baax nekku ca, mais moom.
Bu ma téegalee sa ndey nag te may def lu baax nii.
Bukki bii nii sangoo deru bëy, nekk ci biir patriote yi di patriote patriote lu ba xëy am 1 million d'abonnés, génnaat ci. Adamo moo gën kii fuuf. Kon de sama tànnloo diggante Adamo ak Yàlla fu ma jël Adamo, man Adamo xam naa ko du changé, waaw.
Waaw, du ma saase moom ci benn côté bi. Waaye yow kii mooy kan yéen barbi noir mi? Non, du ma saase bi nag mooy bu du ma saase bi, xam ngeen mooy lan? Mooy maanaam man Macky Sall gi ma bëgg, Macky Sall laa bëgg. Wuyu ma, man Macky Sall mooy sama président, parce que Macky dafa am cofeel gu Yàlla di jël di ko def ci doomu aadama. Noonu laa bëggee Macky, ma sopp ko te Yàlla tax, bëgg Macky Sall. Waaye bëgg Macky Sall nag, bëgg Macky Sall du tax tamit ma bañal ñee seen bëgg Ousmane Sonko. Loolu yéen la arrangé, ku nekk bëggal ku la neex, mais bëgg Macky Sall gi ma ko bëgg du deñ. Man ku ma laaj ma ne la Macky laa àndal, mais du ma faral nit ci lu dul dëgg. Macky laa àndal du tax may ñi nekk ci ginnaaw Macky di sàcc, wala nekk ci ginnaaw Macky di tas askanu Sénégal, wala di jël xaalis bi di ko lekk. Mais man du ma ànd ak ñooñu, du ma leen faral. Macky daal ci lu leer laa ko faral, ndax xam naa ne nit ku baax la. Macky réeroowul ak Ousmane Sonko, réeroowul ak Diomaye. Bu fekkonte ne Macky dafa sàcc wala mu jël xaalisu réew mi, Macky Sall bu leen fàtte ne ba muy génn fii, avion présidentiel la génne réew mi de, déedéet, te boobu jox nan Diomaye nguur gi. Bu leen fàtte ne paasul dem de, avion présidentiel moo jël Macky Sall wàccee ko dëkk ba mu bëgg a dem. Loolu lépp ci ay négociation la. Man Macky Sall laay topp. Waaw, man dëgg laa leen di wax, Macky Sall laay topp parce que Macky laa bëgg. Du ma sensé ci côté boobu. Waaye bu teyee tey nga ne Ousmane Sonko def na Fouta Tampi, Fouta Tampi tey mi ngi ci géej gi, maa ko ci génnee. Fouta Tampi daf ma daan woo, dama koy yërëm, aw ma lu ma lekk tey, sama doom ji amul lu mu reeree. Adamo dimbali ma ngir Yàlla ak Yonent bi, maa ngi dee. Maa yëkkati man sama wéeb 25 000 wala 50 000 may ko, wala ma boole koog nit mu yëkkati xaalis bu bari jox Fouta Tampi. Politique da koo jar. Man nag mentalité laa doon dem ak jàmm. Man dama bëgg Macky. Amadou Sall mooy sama xarit. Man Adamo, Amadou Sall mooy sama xarit. Du ma dégganteeg Marème Faye Sall, xaw ma ko. Du ma dégganteeg Macky Sall, xaw ma ko. Cofeel laa am ci Macky Sall. Amadou mooy sama xarit, dañuy déggante, dañuy waxtaan, ndax sama xarit la moom Amadou Sall, moom mooy sama xarit. Waaw, léegi nag dafa am benn affaire bu am. Nit ki mën nga bëgg ku la neex, mën nga fonk ku la neex, mais bëgg nit bu mu tax ngay jël nit di wax ci moom mooy loolu. Waaw, parce que boo jëlee Ousmane Sonko taf ko di saaga yaayam, di saaga papam, wala nga taf Khady Ngom yaayam, yaayu Ousmane Sonko politikul, baayu Ousmane Sonko politikul, ñooñu dañ leen cee war a séparer, génnee leen ci ba mu jeex. Khady Ngom deful kenn kenn, papay Ousmane Sonko tooñul kenn, ngeen topp di taf rek Khady Ngom nii, Khady Ngom nangam, diw nangam, rafetul, lu ñaaw la, lu salte. Bëgg leen ku leen neex, défendre leen seen leader nu mu leen neexee, mais parents yi ngeen ciy dugal seen yoon newu ci. Man côté boobu duma ci sensé. Ba Macky Sall demee ba tey, bu ngeen seetloo samay vidéo, da ngeen a mës a dégg ma def vidéo naan salaamaaleykum gars yi, Diomaye Faye na génn palais bi, liggéeyul Sénégal, yàq na réew mi ba nu faloo. Da ngeen ma dégg ma attaqué Ousmane Sonko? Déedéet, parce que man jàpp naa ne Macky pare na ci réew mi, comme que moom laa bëggoon, dama war a gore pare ci réew mi ba mu ñëwaat. Mais ñee di liggéey, ngeen tonal leen sax guddi di wax ci ñoom ak midi ak soir, duma ko def. Ba Ousmane Sonko yéegee ba tey, Diomaye yéeg, barke Serigne Babacar Sy, gisu leen sama plateforme ma dugal fa Diomaye naan Diomaye liggéeyu réew mi comme ni ko nit ñi di defee. Mën naa ko de, dara duma ci fekk. Gën a génn réew mi, nangam tàndayam réew mi, liggéeyu ko, yàq na Sénégal. Ah, Ousmane Sonko ba nu faloo nangam nangam.
Déggu leen ma def ci benn vidéo parce que man damaa gore. Macky Sall laa bëggoon, Yàlla jëlee ni ko fi, mais naa ànd ak Macky Sall dem génn ci mbirum politique ba Macky ñëwaat. Du dëgg? Ah, waaye yéen Macky Sall dem na, ngeen topp di attaquer Ousmane Sonko ak Diomaye. Ban sens la am? Te ñii war fee toog 5 ans, 5 ans yépp ngay wër di duul ak a saaga ak plateforme yi, mënoo cee dëkk. Déedéet, booy saaga ak di défendre président, da ngay défendre ku lay jariñ. Ku nekk ci opposant dooleem mooy loolu, mënu laa jariñ loo xamante si nii. Da ngay bàyyi ba du ñëwaat nga tagg Macky Sall. Macky Sall bu yoree xaalisam wala ay nit yu bëgg Macky Sall sopp la, pare saa yi jox la 10 000 dollars wala jox la 20 000 dollars, yaa ko liggéey ndax sa cofeel. Ñi ngi ci gouvernement bi toog, mais ñooñu buñ xasee ba jóge fi, doo fi jóge comme ñoom rek, toog jàpp sa bopp ba ñëwaat. Man nii laay def, man de nii laay jooy. Man Adama Macky Sall daal moom laa bëgg, saa yu ñëwee ma ñëw, bu ñëwul ma toog. Mais nag du ma xas Diomaye, du ma xas Sonko. Ñii jamono ji awma lu may wax Ousmane Sonko ak Diomaye. Nan doxal laa leen di wax, ku nekkul ci yéen téegal leen ndeyam, point. Ku nekkul ci yoon téegal leen ndeyam. Awma lu ma leen di wax Sonko ak Diomaye. Waaw, léegi nag Yàlla off gëmul tuunu ndeyam, xamul Farba Ngom de, mën na am nag xam na ñu Farba di ko dressé si suuf wax di ko waxloo loolu la quoi. Mi ngi nii, mi ngi nii di live tafaat na Ousmane Sonko ne ko ne ñëw fii, na wàccee ñëpp ñëw fii, man ak moom ñu def discours. Léegi ma xar job ndeyam ba ngeen bëgg. Billaahi maa ko gën a bandi te lu ma wax duma ci jaaraat. Intellectuel bi muy woote moom ci laa koy woo doxaan ndeyam. Waaw, wan ko ne ko li muy wax ci dossier Farba day dul, xamu ci dara. Barke Serigne Babacar Sy, tey laa koy wan ne li muy wax ci Farba Ngom yépp xamu ci dara, day duul. Naa ko laaj fu Farba juddoo, ñan ñooy doomi Farba, te man xam naa leen, kan mooy yaayam, kan mooy papam, ñan la bokkal, lum liggéey fa mu dëkk, fan ak fan la jaar ak fan la mas a dem, yan vidéo nga am ci Farba Ngom yuy montré ne ko lii la liggéey, lii la def. Ngeen xam ne moom li wax yépp ay duul la ko jàppe, te man li ma leen di wax yépp maa ngi preuve yi te xam ko. Na ñëw fii, dama leen di wax rek ne leen xamul dara dara dara, day duul rek pour xaalis, xamul kuy Farba.
Ba mu defar tabax BRT ak TER, ngeen koy taal di iñaane Sénégalais yi nga xamante ni soxla nañ ko.
Ñii moom danoo feebar, man ñii waxuma leen, moom na ñëw sama live bii rek.
Xaritoowuñu ak yéen. Boo leen amee seen idée, kaay leen. Soo leen amee loo leen mën a wax ci seen référentiel Sénégal 2050, kaay leen. Boo leen mënee wax seen projet foo leen jëmale réew mi, kaay leen. Mais yéeg fii di ñu jox ay leçon de morale, ay may leen ñu temps, bàyyi leen ko mu liggéey un mois, un an yàggul on est.
Nee leen ko bu ñëw fii rek. Ñooñu di man, ñooñu di wax noonu, du ma wax ak ñoom man, wax dëgg Yàlla. Xaaral ma woo ko téléphone ndax dina jël. Jàmbaar Adama mi ngi lay woo, jàmbaar. Booy, ñëwal sama live bi waaye, ñëwal sama live, maa ngi live, kaay ñëwal. Kat waaye kattal sa ndey, ñëw ci sama live bi, maa ngi nii di live, yow laay xaar. Sa waay, yow laay waa looy daw, loo may dawee débat nag gaayen, yow da ngay débat chaque jour, maa ngi lay xaar nii. Non, non, kaay ñu débat man ak yow, kaay ñu débat man ak yow, kaay ñu débat. Non, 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 ñëwal yow ci sama live, da ngay taal sa live, ma taal sama bos. Xoolal na ku ne toog live am. Yow déglu ma, déglu ma, yow da ngay taal, ma taal, ku ne day taal live am. Yow toogal sa live, def ma demande rek. Non, non, yow def ma demande rek.
Adamo.
Dama ne déglu ma, wuy ma, Yàlla, affaire yi dafa am nu muy doxee. Non, déglu ma, daa am nu, déglu ma, daa am nu muy doxee. Ku ne waaw, may ma rek, may ma. Ku nekk day taal live am mu toog ci, maanaam ku nekk, déglu ma rek, ku nekk day taal live am mu toog live am. Yow ni nga defoon Cheikh Ahmed Cissé, nga def sa live, nga bës, da ngay ñëw.
Waa déglu ma, waa déglu ma, waa déglu ma rek, waa déglu ma rek, waa déglu ma, waa déglu
Waaw. Waaw, wax nga ba sa baat bi dee, xanaa dana la jox loo jëndee sax kii nu mu tuddati.
Ñu débat, soo bëggee ñu débat.
Waaw.
Waxal ñi la fay, nañ fay 500 millions.
Kan moo fay? Woo, déggal ma ne boo bëggee ñu débat, waxal ñii la fay, lan fay 500 millions. Ñan ñoo may fay? Waa kër Ousmane Sonko. Ñii danoo am jot bu ñu fayee kenn. Ñii tal liggéey Sénégal, nga naan ñi la fay. Day daw de, xam na ma. Kii xam na ma, dof la. Waxal ñi la fay ñu fay 500 millions. Kii wérul, kii ab dof la. Non, ñi la fay ñu fay 500 millions kay. Waa kër Ousmane Sonko gi de tal leen lu dul fay Adamo. Mu naan da leen di laay fal di leen jàppale. Ah, yéen am ngeen jot boobu? Yéen tax ngeen ne yéen jàpp ngeen ne yéen damaa def sama live bii pour di leen défendre yéen ci Ousmane Sonko. Kii laa leen di wax, doomu xaraam ji mu nekk fii, aw ma ku may défendre man. Kii dafa dof, wérul. Ñi la fay nan fay 500 millions. Xaaral ma waat ko ne ko ñëwal ci débat bi. Man ci débat laa koy woo pour katt ndeyam. Sa waay, ñëwal ci débat bi booy, ci débat bi laa la soxlaa. Yàlla, ci débat bi laa la soxlaa quoi, mooy maanaam xoolal. Non, non, man ci débat bi laa la soxlaa, maanaam xam nga lu ma bëgg? Dama bëgg nga def ma invitation, loolu rek laa lay ñaan. Maanaam yow wuy ma, non, du am saaga, du am dara nag, bul jaaxle. Dama bëgg rek nga def ma invitation.
Man dama bëgg ah nga ñëw sama live ñëw.
Waaw. Non, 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 du loolu de. Non, ku nekk day toog ci live am, maanaam yow nit ñi, yow maanaam déglu ma, sa plateforme ñi lay seetaan ñoom ñoo lay seetaan, ñoo fa ne. Man sama plateforme ñi may seetaan ñoo fa ne. Yow ku ne day taal live am, ñu defante invitation, ku ne toog sa live, loolu du problème. Ku ne day toog ci live am.
Man su ma la defee loolu, damay wàccee sama invité te sama invité ñoo la gën.
Waaw.
Donc
Léegi nag sa invité yi nag ngay wàccee, ndax sa invité yi tamit amuñu njariñ. Wàccee leen ñoom ñëpp, nga ñëw jàkkaarloog man.
Non, sama invité ñoo la
Non, amuñu njariñ ndax ay doomu xaraam lañ comme yow rek, amuñu njariñ. Léegi dag leen di wàccee nag, après nga ñëw fii ci sama live bi ñu waxtaan. Maa la ñaan loolu, ñëwal. Non, non, maa ngi nii toog di la xaar. Sa invité yooyu yëpp xam naa leen, déglul ma wax la. Sa invité yooyu, sa xoola, sa invité yooyu samay doom la nu, ñoom ñëpp xam naa leen. Saareta moomu ngay jël guddeeg bëccëg, maay baayam, papam la, sama xarit la, xam naa ko. Maay papam, sama doom la. Xam naa ñi ngay jël ñëpp, xam naa leen. Dama ne yow, yow laa soxla, yow laa bëgg nga wàccee, déglu ma. Yow laa bëgg a wàcc, yow laa bëgg nga wàccee ñi nekk ci sa invité yi, ñëw jàkkaarloog Adama, loolu kese jeex na. Bu dee da ngaa daw débat boobu nag, dawal. Man loolu laa la ñaan, amul saaga, amul dara. Maa ngi lay xaar. Waaw, c'est bon. Bu dee góor Yàlla nga kay yor say xuur kay, da ngay ñëw. Bu ko defee ñu débat man ak yow. Ah waaye yow wàcceel invité yi ñëw, doonal góor Yàlla. Temps bi di xulloo yëpp mi ngi ak sama numéro. Yéen xam nga fan ngeen war a xam ne moom dafa foo. Bu daan live ci man danaan lu ngeen mën a seetaanee Adamo, xale kuy wax ak Adamo di ko woo, sama numéro da ko enregistré, bind ci Adamo bu Waly. Saa yu ma soxlaa damay woo, saa yu ma bëggee vocal damay vocal. Kon ku foo Kan mooy nit ku foo? Te yéen da leen doon tere ngeen wax ak Adamo, da leen doon tere ngeen di seetaan Adamo, da leen doon tere maanaam affaire Adamo bu leen ci dugg. Sama numéro da koo enregistré moom Adamo bu Waale. Saa yu ma soxlaa daf may woo téléphone moom yàlla. Saa yu ma bëggee vocal damay vocal. Kii yéen xamu leen kii de, kii ni ma ko xamee xamu leen ko noonu. Léegi mi ngi ñëw wala day daw débat bi? Ah gars yi, xoolal leen ma ko ndax mi ngi ñëw wala day daw débat bi. Tapet nga rek wuyul Adamo. Waaw, dem leen bind ko dafa ragal, tapet la. Fi mu toll nii amatul jàmm de, amatul jàmm de, dafa sëgg nii sànq ba tey live bi lay déglu, amul jàmm.
Il est où l'appel? Du ma woon numéro bi nag. Xaaral ma tëj kii bi, juste début bi rek, juste début bi. Oh, boo leen xoolee ni, attendez.
Xoolal.
Adama, xam naa kooku boo jógee.
Xoolal, amul jàmm de, amul jàmm. Mi ngi ci live bi rek. Yéen xam dem leen ne ko xoolal, demal wuy Adamo, tapet nga.
Appel am boobu.
Saaga leen ndeyam rek, ngeen arsene ko ci saaga yi, dina ñëw.
Compris pas mal de choses désormais. Gis nga, boo xoolee même numéro bi moo ma woo plusieurs fois en rouge.
Non, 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 na wane numéro bi, da ko enregistré moo tax du ko wane. Ne ko wan ñu numéro bi, da ko enregistré, day bañ ngeen xam ne da ko enregistré. Xoolal Adamo bu Waali mi ngi nii suuf, Adamo bu Waali, xool leen Adamo, loolu lay bañ mu feeñ. Xoolal li ma leen wax lay bañ mu feeñ, gis ngeen ko, mi ngi na leen ko wanaat, gis ngeen ko suuf, Adamo bu Waali dafa enregistré numéro bi, da leen koy bañ a wan tur bi ndax li ma wax. Xool leen, gis ngeen bu baax, seetaan ngeen ko, mi ngi nii da ko enregistré. Adamo bu Waali da koy bañ a wane, mi ngi nii, loolu lay bañ a wane, moo tax mu naan du ma leen wan numéro bi, dama koy nëbbu, sama tur moo ci nekk, xamante nañ bu baax.
Amuñu xaalis, mënuñu la jàppale.
Dama ne Xamante nañ bu baax man ak moom, ak a ñoo xamante.
campagne mënoo leen lii.
Na leen wan numéro bi, na leen ko wan.
Yow dugg na nii kërëb kërëb.
Maa ngi koy xaar, dem leen ngeen saaga ndeyam ci commentaire yi mu ñëw. Su ñëwee day daanu. Xoolal, traumatisé naa ko ba mu dindi photo bi, gis ngeen Ousmane Sonko la tafoon, dindi na Ousmane Sonko. Kii maa baax ci moom, dindi na Ousmane Sonko. Fi mu toll mi ngi dul rek, débat ba yàqu na, yàq naa débat ba, débat ba katt naa ndeyam fi. Waaw kay, dindi na photo Ousmane Sonko ba. Kii maa baax ci moom, na ñëw.
Tu es au pouvoir, tu as tous les pouvoirs, tu as l'argent, tu as tout ce qu'il faut, mais tu fais de l'achat.
Na ñëw fii rek, nee leen ko Adamo rek la ñuy topp, Adamo sël mu ñëw fii. Bu ñëwee naa ko dugal ci Farba Ngom ba mu tiit, day bàyyi àdduna, ndax man maa xam Farba aka maa ma xam Farba. Yéen doomam yépp samay xarit lan, ku jigéen kii ku góor ki yépp, soxnaam yi ma xam leen, maîtriser ko, mu nekk sama xarit. Su ñëwee naa ko laaj ay question ba mu xam ne moom mii xamul Farba Ngom, xaalis moo tax mu koy défendre.
Di menacer, ça n'a même pas de logique.
Xamul Farba, na ñëw fii rek.
Pas les premiers pouvoirs en place. Il y a eu Senghor, il y a eu Diouf, il y a eu Abdoulaye Wade, il y a eu Macky Sall, il y a vous et il y aura d'autres derrière, Inch'Allah. Ok? Il y aura d'autres derrière, Inch'Allah. Te ñun, nous les pauvres, ñun pauvres yi.
Sa waay, bàyyil dul gi te ñëw fii, nekkal góor.
On va s'aider.
Kattal sa ndey, ñëw fii.
Xool entre pauvres lan lañ mën a def.
Jomay ak Ousmane Sonko duñ sa morom, bàyyi leen foofu nga ñëw ci xale yu ndaw yi.
Yow moom laal nga lool ak loolu, bravo.
Waa, ñëwal fii.
Coup bi moom.
Kay, na ñëw fii, moo ko li ma laal, na ñëw fii rek moom.
War a delloo xaalis bi su ma ñëwulee sa laay. Je ne sais pas nag. Xaar leen ma woon leen beneen.
Nee na day war, nee na damaa jël la xaalis ci waa góor gi. Mi ngi souffrir de fi mu toll nii, tëlatul Ousmane Sonko ak Diomaye sax. Gis ngeen ni ma aayee ci moom, ca la tafoon di débat, débat ba katt naa ndeyam naan Farba jëlul xaalis, ah jàmbaar ñëwal joxal jàmbaar, tëlatu ko. Dépression laa dóor ci bopp bi nii, bal laa ko dóor, tëlatul ñii ñëpp. Invité bi sax ñi ngi mel ne ku waaru ci kaw, nan wàcc rek benn yoon, ndax joxatu leen kàddu te waxatul. Invité bi danoo war a wàcc bu namee fulla, kii talatu leen, bopp bi jaxasoo na, mi ngi ci aadama fi mu toll nii.
Supprimé na ko, mais man enregistré naa ko.
Lu ma supprimé? Ñëwal.
Ko ma seet ko, dinaa ko tegaat tout à l'heure.
Acca.
Je vais prendre le temps de seet.
Loolu ah, yow kon amoo aju, amoo preuve.
Dem nañ ba créer.
Mu ne daa am lan lu muy seet.
Envoyé la ko genre spécialement carte invitation pour que nga ñëw sa live boobu noonu pour que
Ay, kii moo mën a dul waay.
Merci pour l'invitation, mais ñëw.
Xam nga bu ñëwee du fi dégg lu ko neex. Kii bu ñëwee ci débat bi daanu. Bu ñëwee ci débat bi da ngeen ko bàyyi àdduna ak alaxira. Pour dama leen di wax ne leen kii xamul kuy Farba Ngom. Dañ koy dereesee, maanaam ab kuti la bu ni sànni yàpp rek muy wax.
Dama tere si ñaari.
Bu ñëwee fii ngeen xam ne kii li muy wax gëmu ci dara.
Dama tere mi ngi nii. Attends, j'ai pris le screenshot. Mi ngi nii, lii de lañ fi def, mais c'est pas grave, loolu yàqul.
Wax na ba baat bi dee fi mu toll nii, xanaa mante sax jëndaluñ ko ko. Ñëwal ci live bi.
Lu tax déployer autant de moyens, autant de moyens pour que nit benn nit rek noppi? Lu tax?
Man invité bi ñoo ñàkk fayda. Xam nga tax ñàkk fayda?
C'est ça.
Parce que kii talatu leen.
Dictature la.
Waxatul jàmbaar, jëlal parole, jàmbaar waxal. Mi ngi ci man fi mu toll, dama ko traumatisé. Te damay bàyyi nag ba mu duggaat ci Ousmane Sonko nii, ma woowaat ko téléphone, mu amaat beneen dépression.
En plus waa ji lu mu wax, mu ne yow ñun ñoo ngi def en sorte képp ku Bañ leen jàppale, ay sàcc lañ, am nañ ci ay preuve, mais pourtant Loolu rek la ñuy wër.
Buy commencé waat ma koy woo. Xaaral ma woowaat ko. Xaaral ma woowaat ko.
Publier preuve.
Xaaral ma woowaat ko rek, déglu leen. Mais jàmbaar, yow da ngay daw débat bi wala?
Man live ma, live ma.
Non, mais dama bëgg a xam lan ngay dawee débat bi quoi. Man loolu sama problème, maanaam débat bu may débat ak yow, lan nga ciy daw? Waaw, looy ragal? Noppi rek, léegi mu jaxasoo waat.
Waaw, ma duul duul duul. Merci. Je disais ay général Moussa Fall la, ah, waroo wax si Sonko, waroo def lii, waroo def lii, waroo def, mais ça va yéen, tout ça là, pourquoi? Lii yëpp c'est pourquoi?
Xaaral ma waat ko, xaaral rek.
Population Sénégal nag.
Xaaral ma waat ko. Du jaar du fii de. Mais jàmbaar, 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 ñëwal ci débat bi boog, jàmbaar.
Mun nañ récupérer nit comme ni kii ni koy waxee, panique générale moo fa am. Dëgg dëgg, je sais pas, peut-être que ñenn ñi dégguñu ko. Xaar leen ma tegal leen ko. Kii lu mu ñu doon wax te numéro yi day woote nii partout, hein. Les appels, ça cesse pas, ça cesse pas. Tous les 2 minutes appel, tous les 2 minutes appel. Xool leen, ma déglu loo leen benn affaire vite fait. Kii de lii dernier appel bu may waxtaan la.
Kuy waxtaanal mu ne man de invité yi laa yërëm man.
Voilà.
Jàmbaar, dem leen bindal ko Adama rek, kattal sa ndey wuy Adama. Yéen saaga leen data ndeyam ba mu traumatisé.
30 secondes.
Saaga leen ndeyam rek.
C'est à cause du Bluetooth.
Xaaral ma woo ko, xaaral ma woo ko fi muy tegee ay vocal nii. Xaaral ma tas ndey vocal yi. Xaaral ma woo ko muy teg ay vocal.
De quelle armée?
Armée sénégalaise.
Armée sénégalaise. Donc, comment ça se fait qu'un général de l'armée sénégalaise m'appelle pour me dire que je dois arrêter de faire des lives sur Ousmane Sonko?
Day duul rek.
Sonko, c'est pas le président
Fi mu toll nii, xoolal, xoolal, day créer ay audio ñëw di teg naan dafa am ku koy wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Day duul rek. Xoolal, day woo nit, nit kum xam ne ko bu ma la woowee lii nga war a wax ak lii. Su ko defee da koy enregistré denc ko, mu mel ne day wax ak maanaam ku bokk kuy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw. Après bu ñëwee teg ko naan gouvernement bi lii leen wax, gaa yaa ngi bind, ñi ngi def lii. Noonu lay defee, day duul rek. Lu mu wax day fen. Dégg nga yi, xoolal yëpp moo koy def, moo koy créer.
Yëpp moo koy créé. Xool audio bi sax, xoolal lii sax, lii sax dafa guddul, lu gàtt la.
Si doomu sénégalais yi, si dictature leen jëm, si dictature leen jëm.
Tëlatul invité yi de.
Dictature bii nii War na doon benn dictature.
Tëlatul invité yi. Sànq avant ma koy jël, invité yi la taloon, ci invité yi la nekkoon naan ko jàmbaar ñëwal, ñu ngi lay déglu.
Madame Adji.
Ñëwal jàmbaar, fi mu toll nii léegi ñëwaat na ci ay invité yi.
Adji Penda.
Invité yi danoo sonn nag.
Madame Adji Penda.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Donc, je pensais que ni kii bi ibbeeku na.
Madame Adji Penda.
Maa ngi nuyu waa panel bi yëpp, Yella, maa ngi lay nuyu. Donc di wax ni débat bi am na solo. Mais juste de Yella, dama amoon peut-être cri de cœur.
Xaaral.
Peut-être du ma yàgg sax, mais cri de cœur laa amoon.
Xaaral moo waat ko mu naan madame Adji Penda.
Comme yow suñu borom def na ni porteur de voix nga. Ma bëggoon aussi nga bàyyi si xel de temps en temps booy laaj di ko ci boole.
Kii kay
Parce que nag dëkk bii ñu nekk nii, képp ku noppi ci gouvernement bu bees bi.
Xaar dugal na Góor jigéen bi duloo diloo, góor jigéen bi nga xam ne Jaaba Sira ko doon kat ba tun gi oval diloo Jaaba Sira moo xamoon ngeen seen diggante, dugal na ko, moom laa njëkk a toj cott ndeyam góor jigéen boobu. Xaaral ma waat ko muy coupé, mooy coupé nii, kattal sa ndey ngay coupé, kattal sa ndey jël ñëwal sama débat bi. Diloo kay nee ko mu ñëw, ñoom ñëpp kenn ñëwuma ci diloo fii laa ko téye toj cott ndeyam. Man rek la ragal ñii, man kese man lan def may nit dañuy reewantalu rek parce que faaw nga mën a defanteeg ñoom. Yow kaay sama live bi.
Doom jàmbur mu def live.
Yow kattal sa ndey ñëw sama live bi, dama laa soxla. Kaay, kaay, kaay sama live, kaay, kaay sama live bi. Diloo wuy ma, diloo góor jigéen boobu nga jël nag ne ko mu ñëwaale moom it. Yéen ñaar ñëpp laa soxla, yéen ñaar ci man kese, benn par benn. Kaay leen, kaay leen sama live. Góor jigéen boobu Jaaba Sira doon katt, ne ko mu ñëwaale, wax ko ko yàlla.
Mais yow lu tax ngay saaga?
Sa waay dama bëgg nga Dawdo, dama bëgg yow nga ñëw sama live bi, yow ak diloo, ma won leen du ngeen ay góor jigéen.
Mais Ziro la la
Diloo laa, diloo ci boppam, diloo moomu di seetaan moom it góor jigéen la. Jaaba Sira moo ko doon katt di ko juutal. Waaw kay, ñoom moom góor jigéen la, moom cooy lay yëngu. Léegi yéen ñaar laa bëgg ci sama live bi nag, doxaan seen ndey, yéen ñaar ñëpp am lu ma leen laaj, du am saaga nag, waxtaan ak yéen. Ñëw leen ci tem, kaay leen.
Ma expliqué la nu muy demee.
Kaay waaw.
Damaa bëgg d'abord nga dem raxas sa bakkan bi. Adamo, bàyyil ñandaxu.
Waaw yow nag ña ngay waaw, boo ñëwee nag xam nga fu ma koy raxase, sa biir data ndey laay dugg jël sampo. Kaay déglu ma, sa biir data yaay laa bëgg a dugg jël sampo raxas fa bakkan yi. Ñëwal nag yow. Noppi rek, mi ngi daw, day daw débat bi. Yow kay bokk ak man rek, yéen kii dootu leen talati, yéen may leen ma ko rek, may leen ma ko rek, may leen ma kii rek yéen. Yàlla off yéen la yeb de, man jëbuma de ak moom a xam.
Toll ko ndax tellement que dañu sonn. Bourse familiale boobu daan dimbale ay père de famille, daan dimbale ay.
Nee leen ko bu ñëw fii, na bàyyi ji, na bàyyi père de famille ak bourse yi ñu taxu, sinon dañuy jàll ci leneen. Na ñëw fii, na ñëw ci sama live bi. Xoolal diloo nag, diloo amul kàddu de, moom bu waxee lu ci ëpp ci man lay wax, moom xamul ci politique dara, moom wérul, moom France la nekk di taxawàllu, nit ñi di liggéey mu topp góor jigéen yi. Fi mu toll dañ koo katt ba yaxu but bi damm. Diloo bi ñoom Jaaba Sira ko doon katt. Fi mu toll nii moom telul invité yi de, laay fam la teg nii di déglu invité bi, telul leen de. Gisu leen ko buy sëgg, mi ngi ci téléphone bi, day seetaan di déglu, tëj bi ko rom. Ñii ci kaw ñëpp talu leen, gisoo leen ko nii, telul ñi bi invité, xel bi yëpp a ngi fii.
Sénégal actuellement kenn képp ku toog te waxoo complice woo ci li xew ci réew mi. Nit ñi sonn nañ, nit ñi sonn nañ, surtout ñu nekk village. Man bëri naa ci ñu ma gis ñoo xam ne dañoo nekkoon Dakar di liggéey, ñoom ñëpp dañoo obligé ñibbi toog ci seen wetu ndey wala seen wetu baay, dellu di wuti jànq ci kër yi.
Xaar ma waat ko muy def ak watam bii mu mel ne fu ay jaan dëkk. Non boy, kii moo ñaaw te man nag dama ko yërëm quoi, dafa wax yuuxu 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 ba baat bi dee, te tàngal mant sax mënu ko génnee pour lekk ko. Kii dama ko yërëm, léegi mu dee.
Ñëpp dañ lay suivre, donc comme porteur de voix nga, del dugal yooyu noonu ci dimbale.
Koy woowaat nii. Xool ko, xool ko, xool. Jàmbaar, wuyul jàmbaar. Ku benn ku xaaral ma woowaat ko. Ah rek nga xam ne Ousmane Sonko di nga ko bàyyi de. Jàmbaar.
Parce que aussi message bi ngay jàllale nii dafa am solo trop. Xaaral ñu yokk la 5 minutes.
D'accord, merci beaucoup, merci beaucoup. Donc li ma bëggoon wax ci loolu rek mooy comme
Déglu leen rek. Ñaari téléphone la yor boo ko yor. Dama bëgg, non, dama bëgg xel mi jaxasoo quoi. Fi mu toll nii tëlatul débat bi, mi ngi ci téléphone bi. Tëlatul débat bi quoi. Ay information la doon xool sànq, mais da koo réer. Maanaam yorul dara naan damay seet, am na lu ma enregistré woon moom yàgg man dinaa ko xool quoi. Dafa mel ni dafa supprimé wu. Nii nga koy def. Yow noppi rek fi mu toll nii.
Non, man, voilà, man bokkuma mais
Xool ni muy def kanam gi, mi ngi mel ne ku macc Dakar de.
Maanaam dañu commencé liggéey de mars, avril ba décembre, ñu daal di leen fay 3 mois, xaw ma 2 mois, daan na leen arrêté nañ FERA. Loolu lañ leen Arrêté nañ, maanaam FERA amatul.
Good luck. Jàmbaar.
Loolu lañ leen wax, te pourtant moment biñ naan
Xaar moo waat ko waaye jàmbaar mi warta noppalu quoi. Kii dafa doxat dayam. Ma ne ko jàmbaar mi warta noppalu. Mais jàmbaar.
Yokk leen seen salaire.
Jàmbaar.
Waaw, man dama bëgg nga.
Ah jàmbaar, mais jàmbaar, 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 man li ma bëgg rek lenn la, dafa simple. Loolu yow yaa koy daw. Non, li ma bëgg, déglu ma jàmbaar, li ma bëgg dafa yomb. Mooy lan? Nga wàccee invité yi, ñëw ñu jàkkaarloo man ak yow, nga wax jox ma ma wax, jeex na, point. Loolu kese kese.
Ma ne la soo bëggee ñëwal.
Non, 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 jàmbaar, wuy ma, fii ku nekk day toog ci live fa. Man 7000, déglu ma, man 7000 ñoo may seetaan. Yow am na ay nit yu lay seetaan parce que maa leen wax ñu ñëw foofu woo la. Moo tax sa nit yi yokk, gisoo ñu yokk parce que man la maa leen fa wax ñu ñëw fa. Léegi da ngay coupé ñooñu, nga wàccee leen, nga ñëw ñu débat man ak yow. Non, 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 maa leen fa yónnee, moo tax ñuy yokk. Non, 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 moo tax ñuy yokk. Yow kenn du la seetaan léegi. Non, non, yow kenn du la seetaan jàmbaar. Léegi jàmbaar, wàcceel góor jigéen yi. Noppee du ma ko bàyyi de. Déglu leen rek, déglu leen ko man rek.
Léegi booy wasin, boo ñëwee, da ngay dugal xaalis ba pare, ñuy doog a laal sa malade. Bu fekkee césarienne la, daawoo fay, léegi da ngay fay. De 0 à 5 ans da ngay ñëw fay. Social bi ñu daan def, boo ñëwee.
Mais commentaire yi xanaa da ko tëj, daa tëj commentaire yi xanaa.
Même boo amul doole fay, sinon malade.
Ah yow Ma ne xanaa daa tëj commentaire yi.
Président Macky Sall, boo ñëwee dañ koy faj parce que dañuy xam ne kii cas social la, dañ koy faj. Léegi nag amatul. Donc comme nag fii porteur de voix la, man chaque jour
Fi mu toll nii xoolal débat bi bëggatu ci dara, xel mee jaxasoo, dafa traumatisé fi mu toll nii.
Tiens, parce que dafa metti àll bi. Man ci ville laa nekk, mais ñi nekk ci village yi sonn nañu.
Non mais man nag wuy ma, xam kan laa bëgg mu jox ko kàddu parole. Diloo laa bëgg mu jox. Diloo amul xam-xam ci li muy wax, moom aadama rek ko ñor, moom góor jigéen la, moom wérul.
Weer bu deewee am na bourse familiale bu koy xaar. Bu koor daan jub si, président Macky Sall da leen daan dugal 80 000, 80 000, ñu daw jënd seen.
Président Macky Sall ñiy wax ci ñoom gat ñu ko gis.
Xam nañ ne bu weer deewee am na loo xam ne dinañ ko
Karina, welcome.